Dañ leen digtal Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi mi nga xamante ne nii mi ngi dal ki nga xam ne moo di Racky Aïdara, mi nga xamante ne nii Dora Gueye bi mu takkee ki nga xam ne moo di Clara bi ab la ki nga xam ne moo di Racky Aïdara jël li nga xam ne moo di photo yi publier ko. Kii di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi nag dal na ko dal yu graaw, kon duñ def lu du digtal leen ko. Kon di leen wax abonné leen tey like tey partagé, ñu ñëw digtal leen vidéo yi nga xamante ni nii moom la ci Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi def. Di leen wax abonné, like tey partagé.
Dara yaa nangu woon sëyu sous-marin, nga d'accordoon ci lu bari ba mu yegg sa fii nag. Li tax nag nga def li nga def, yow la, ñun xamuñu te suñu yoon new ci. Mais gis nga, boo moytuwul sénégalais yi ak réseaux sociaux yi, di nga tas sa sëy, ndax gémmiñ boo ko dëgg rek wax fen. Gis naa nag yaa ngi zibile démb ak tey, yaa ngi zibile, yaa ngi def lu la neex. Gis nga ne si ji Clara jigu la ci Racky Aïdara. Mbubu boo nanguta solo sa morom, bu ko nattal sa nawle. Mbubu boo nanguta sol, bu ko nattal sa nawle. Ndax nag Racky rawatina na nga fekk se koo xamante ne mook jëkkëram la woon, muy neex moo jëkkëram, muy naqar moo jëkkëram, mbégte mook jëkkëram, naqar mook jëkkëram, te mosula am lu ko metti ci jëkkëram na ba def ko ci réseaux sociaux yi. Clara loo ko mën a wax lu du joie de vivre am, dañu partager ak sénégalais yi mbégteem, kenn xamalu ko leen. Liggéey ñaq jariñu rek la xam. Te bi ñu nee Clara mu ngi seeg Doro Gueye ba tey ñaata at, plus de 12 ans, kenn mësu koo fekk ci détail, kenn mësu koo wax ci détail. Lu dinaan Clara puus na jigéen, toog na fa mu jàpp jëkkëram nag, wala fa mu teg jëkkëram, wala fa ko jëkkëram teg, loolu digganteem ak jëkkëram la, yoonu kenn new ci. Racky da ngay door a ñëw, toppatalee ma live bi waaye s'il vous plaît. Racky da ngay door a ñëw, amagoo fi at. Un an de mariage bi ñëw du c'est pas un an de mariage mais 6 mois de mariage la. Yaa ngi door a ñëw, xaw ma am nga lu la metti, xaw ma amoo lu la metti, posté nga say photo, am nga ci droit, ndax ki nga nekk du sa far, sa jëkkër la, kenn du la ko bañal. Waaye bu nekkoon maa yow, du ma guerre ak Clara te du ma def guerre réseaux sociaux, damay reculer. Te Racky Aïdara jot na nga reculer, amoo conseil bu baax. Sa ñoom yaay di génn, sa ñoom tante di génn, sa ñoomi nijaay di génn, sa ñoomi cousine di génn, pour lan? Au nom de quoi? Lan la? Loo leen di fëtti fëtti, loo leen di daw bay daan, lu fi ñor ba jar macc, luy problème bi lan la? Xanaa du jabar nga assumé nga sa bopp, sa jëkkër assumé na, lan mooy problème bi? Sa yaay lu muy wax, say nijaay lu ñuy wax, say cousine lu ñuy wax, say frère lu ñuy wax, lan ngeen di wax? Lan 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 ngeen di wax? Coolu bi mu amee ba tey gis ngeen Clara wax lu dul alhamdulilahi rabbil alamin. Clara bu mbokk waroon gën a di wax, ñoom la seen mbokk waroon a gën di wax, ah mais defu ko. Yéen lan la? Coowal coowal jëkkër ak jabar lu seen yoon. Racky Aïdara yaa posté say photo, Clara moo am lu ko metti, waxu la dara, looy gën di wax? Da nga jotee Clara, moom la ñuy takk jouru mariage am, ñu koy takkaat. Moom moom bonheuram, moom moom bësam, moom moom mbégteem. Yow Racky Aïdara boo respecté woon Doro Gueye mi la takk sax, boo ko cëruloon baa nga respecté ko dëgg, jour ba mu doon takkaat Clara waru woon dugalaat photo yi, même boo ko doon dugalaat mu nga xaar ba takk bi passé. Waaye sa tàkku saanam fa mu consommer bonheuram, fa nga ne ko tàyyi, après nga gañe ci lan? Nga gañe ci lan? May wax ay seytaane ki naafekk yu nekk ci réseaux sociaux yi téye la. Jus pour nga dal ci ki nga xamante ne mooy aawo, tapotelee ma live bi pour nga xam ki nga dal ci ki nga xam ne mooy aawo. Après loo fi loo ci am?
Loo ciy am? Lan nga ciy am? Li ngay def nii, lan nga ciy am? Lan nga ciy gañe? Mais bés bi newuloon sa bés Racky Aïdara, Yàlla dëgg la bëgg. Xew mi du woon sa xew. Ba ñu la takkee boobu nga waroon taxaw affiché, ñeme sa bopp, ñeme responsabilité, affiché sa bopp. Racky Aïdara, ñaata nit ñoo la laaj ngay def moo cadeau de la ñu ne la Doro Gaye la, nga ne du Doro Gaye, ñu dem ba naan Modou Gueye la, Modou Gueye ba ma nekkoon impôt et domaine. Doro Gaye bañ ko nee moo la takk, dafa ne takku la, dem saisir avocat am, menacé fi ay journaliste ne képp ku ne takk na dina la traîner devant la justice. Xamula mosulaa xam. Racky yaa ko fi nangu woon ba muy neex. Boo toogee ba tey na nga fara war a foog ne jekk nga. Boo foogee ne jekk nga wala tong ci xaaju diggu sees bi ba mu jaral la ngay cëppi cëppi nii di daan ay kenn nelawul ak ku nelaw complice nga nii ta naa, ndax photo yi nga dugal nag nga sa bopp. Gis nga ba muy neex nga daal dee ñëw, waaye bi mu mettee Zeynab Clara fi ne moo muñal PDG Doro Gueye ndëkk, moo fekk PDG Doro Gueye ci un mu yóbbu ko ci 1000. Donte PDG na sama papa dolli na Clara, defal na Clara, waaye Clara tam defal na Doro Gueye. Ñuy couple nag inséparable. Ma ne la Zeynab Clara, xam nga luñ ko, xam nga lan lañ ko mën a, xam nga lan lañ ko mën a, lan lañ ko mën a jamee baaraamu tuuma ne ko yow fautif nga, mooy bëgg gi mu bëgg jëkkëram ak wane gi muy wane jëkkëram ak fi mu teg jëkkëram. Ñëpp xam nañu couple yëpp day am problème. Da ngeen tappate sama live bi nag ngir Yàlla yéen tappate leen ko mu yëg. Ñëpp xam nañu couple boo gis day am problème, waaye kenn mësula yëg problème mu Zeynab Clara ak sama papa Doro Gaye. Te ñu bëri ñu am lu bëri lu ñu xam te mosuñu cee ŋaang, mosuñu cee yàbbi, ndax Zeynab Clara mayul kenn lu toll taf tatal ay ni nga dugg ci diggante ak sëyam, sa biir sëyam. Mook Doro Gueye bu neexee moo Doro Gueye, bu naqaree moo Doro Gueye. Yaa dee oo yaa dee ba, mais teewul Zeynab Clara dafa toog seen jëkkëram. Mosul puus, mosul paas, mosul randu, mosul baal, mosul yenu ndabal fay. Mu am lu ko neex ak lu mu am ak lu ko manqué naqar yëpp, mu ngi toog ci côté jëkkëram. Lan mooy problème bi? Clara lan la leen déranger? Lan la leen Clara déranger? Clara ba tey lan la wax? Lan la def? Mais yow boo bëggee nit ama droit vidéo boppam, dugal ci biir réseaux sociaux yi. Da ngay mës a dégg Clara def vidéo na Racky Aïdara nii wala nii. Benn aawo tàllal loxoom, jëkkër na la nopp, nga ne nongu sa dara du wadd. Ku si jëkkëram noppul bu la yeboo nga dem xooli ku la nopp. Jëkkëram da koo nopp, mu nopp jëkkëram, léegi du ko wane. Luy problème bi? Mais ngeen jàpp ko rek di ko yàlla yàlla ni ci njéeru xew. Ngeen di jaay seytaan ak naa fekk doon waa ba jiba, doon ay taskatum réew, yor seeni kaa, seeni biiri néeg doo leen ko lijjanti, di lijjanti kaaw jàmbur, jàpp doomu jàmbur ji rek di ko yàlla yàlla ni ci njéeru xew. Ngeen doon ay naa fekk te ku nekk ci yéen seeni jëkkër ñu ngi def lu raw lu pire loo xamante ne doo leen ko wax. Am na ñoo xamante ne ay sax amu leen ko, am na ñoo xamante ne slip sax amu leen ko seen jëkkër, am na ñoo xamante bu guddi jotee seen jëkkër teggal seeni maam ba ngeen di xool benn place, génn topp ci xale yu ndaw yi mbaa jël ji xale yu ndaw yi ca mbedd ma caga ji, andi leen seen kaw la li tëddal leen ba ñu futi, bu ngeen ciy teg seeni ba doole mu ci mën gat. Lu mu bon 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 sax Clara mi ak Racky Aïdara sax Doro Gueye teg na leen place, namuñu daray jeeg, dëkk nañ ci kër yu baax yi, takkuñu or de, ay jamaa lañ leen takkal. Yéen përëm maax yéen a yem, përëm bi la ñuy takk. Ñii lu mu bon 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 bëgg nañ leen, takkal nañ leen ni jamaa, maa yéen a yem, ay përëm lañ ñuy takkal. Ngeen jàpp rek coowal jàmbur, yéen takkuñu leen, yéen joxuñu leen may gu njëkk, yéen demu leen dem dem yéen, yéen bokku leen ci sëy ba, yéen ngeen jël sëy jàmbur bi rek di ko yàlla yàlla ni jinjeeru xew. Ba pare li ma gën a metti rek mooy Clara mi ngeen jël rek, jël ko rek di ko yàlla yàlla ni jinjeeru xew. Man je vous pose la question, lan la leen Clara def en fait? Dafa jekk te jekku leen, dafa jongama te jongama wu leen, dafa gëm boppam ba toll fi mu toll, lool la. Wala dafa ànd ak góor gu ko nopp mu nopp ko, góor gi ne ko yow dong yow képp, mu koy wane di ko tuutaroo, lool la. Amu leen ko. Lan la? Clara kan si yéen la mas a wax lu ñaaw? Clara kan si yéen la mas a def lu ñaaw? Clara à part vidéo yi muy dugal ak yéen ñi fi nekk nii, kan si yéen moo xam Clara? Kan moo xam lu muy dund ak jëkkëram? Clara dafa mas a toog ci biir ci réseaux sociaux yi ba wili part de jëkkëram. Clara Dafa mës a toog ci réseaux sociaux ba tudd Racky Aïdara. Karara dafa mës a toog ne ko Racky Aïdara doo jabar, maay jabar. Da ngeen mës a dégg Karara wax dara ci Racky Aïdara wala Karara? Mais yéen lan la?